الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عمت الخلائق رحمته وتوالت عليها نعمته. أحمده حمد من علم أن لا ملجأ إلا إليه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد مفتاح الرحمة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, Yàlla mi nga xam ne ay xéwalam matale na ci bépp mbindeefam, léppaloo képp koo xam ne mbindeefam nga rek, xéwalam matale na ci yow ak yërmandeem. Comme ni ko suñu maam Seydi Xaaji Malik waxee: wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasaat min fajirin wa mutiin zahidil baari. Ñu sant ka nag, sant koo xam ne xam na dëgg-dëggu xam ne amul keneen ku nu mën a wéeru te wéeru ga di amal njariñ jaam bi ku dul Yàlla. Di julli ci yenentaam bi nga xam ne julli ci moom mooy caabi lépp lu tëju woon ci moom lay ubbeekoo. Ndax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku lu ko gën a bare lu muy def, bépp mbiram bu mu dugg rek dana ca am maanaam jàppandal. Gannaaw sunu iftitaax boobu, ñu leen fàttali ñoo ngi ci sunu émission Al Birru wa Taqwa, di ñëw nag di waxtaanaat comme nañ ko daan defee, di nuyu suñu imaamu raati bu dëkk di Mouhamadinil Amin Diop, di nuyu suñu sëriñ, suñu imaam, imaam Mansour Mbodj, mu yóbbaale mboolem imma yu nekk ci dëkk bi. Suñu waxtaanu tey nag, dañu santoon ne nañu waxtaan ci xutba maam Seydi Hadji Malick bii. Mu nekk xutba boo xam ne li tax mag ñi yem ci mooy li arab di wax xaddul kalaam ma afaada mustamir. Dayoog wax daal mooy loo xam ne soo ko waxee mu jotal. Wax ni mu naroon bare naka jotalee. Waaye xutbu bi jamono bu ñëw day wax ak moom. Jamono bu ñëw rek bu ubbi xutba bi, xutba bi mi ngi wax ak moom. Loolu nag li muy tekki ci ñiy dégg mooy am xam-xam taxul nit di bind. Dafa am fi ngay toll ci Yàlla, Yàlla di la déey ngay bind. Am na ñoo xam ne bindoon nañu bàyyi fi, waaye seen ay bind tey kenn waxtaaneetu ko, fàtte nañ ko. Moo tax léegi ci Sénégal, bu nit ñi amee dégg-dégg ak doylu, nañu doyluwaay ci li fi mag ñi bind bàyyi. Mën nga bind bindu barkeelu nag, waaye bind bi ba wax fi lu fi maam Seydi Hadji Malick waxuloon, mbaa nga wax fi lu fi maam Cheikh Ahmad Bamba waxuloon, mbaa nga wax fi lu fi maam Abdallahi Niass waxuloon, ak ñu mel ni ñoom maam Bu Kunta Njaasaan, du ma ne du ga du am de, waaye dootul am. Waaw, lu waykat ba waxoon rek ne ku mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dootul ñëw ci kaw suuf. Mu mel ne dañoo laaj xanaa Yàlla dafa tëll ci digg bi ñun mun a tëlewul bind ku mel ne Seydina Muhammad, waaye dafa am loo xam ne yoon Yàlla benn yoon la koy def, dootu ko ñaareel.
Waaye ñu mel ne suñu mag ñooñu, moom la maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon léebu naan arab yi ñëwoon doon visiter këru diine Sénégal yi, Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mu wax leen ne leen yéen nu gënoon magu démb, waaye ñu leen gën magu tey. Sunu mag ñooñu nag, bala ngay xam seen dayo ci wàllu Yàlla ak ci wàllu xam-xam, nga jàngee ba dellusiwaat ñëw yow yër seen ay téere, di nga xam ne yow la nga dawoon di ko wuti ci àll yépp, yaa ngi ko wàcc ci sa gannaaw. Kon tey ñuy waxtaan ci xutbu maam Seydi Hadji Malick bii, ñu tàmbalee ci xutbu awal bi, waxtaan ci sunu dayo déggin, ndax ñoom seen déggin ak suñu déggin bokkul, ndax dégg nag bokkul ak xam-xam, ndax fa faham naa Suleymaana la Yàlla wax, wa man uutee xikma faqad uutee xayran kasir. Loolu mooy dégg. Loolu nag Yàlla moo koy defal ki ko neex. Nit dina jàng ba jeexal téere yi te du am dégg. Nit jàng tuuti, Yàlla may ko dégg. Yàlla noonu Yàlla boole ci ñi jàng tuuti, Yàlla may leen dégg. Mu ne alhamdu lillahi lazi ibtadaa bi xamdi nafsihi qabla an yaxmaduhu xaamid. Mu ne alhamdu, mu nekk alu istigraqiya, day labal mboolem xeetu sant yi. Mu ne lillaahi, ñeel na Yàlla. Ak noo yëgee ci sa bopp ci xéewal yi la Yàlla defal ba nga sant ci rek, canta googu ak li muy bare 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 delluwaat na ci alhamdulillah. Mu ne allazi mooy buur ba nga xam ne ibtadaa moo sos, ibtadaa moo tàmbali, bi xamdi nafsihi ci santa boppam, qabla lu jiitu an yaxmiduhu mu koy sant, xaamidun benn aji cant. Képp koo xam ne yaa ngi sant Yàlla, sa sant googu yaa nga wékk sa santu Yàlla gi mu njëkkoon sant boppam bu mu bindee asamaan ak suuf ak li ci aju yépp. Mu ne alhamdulillahi lazi fatir samawati wal ard. Moo tax maam Seydi Hadji Malick ne qabla an yaxmiduhu xaamid, du njëkk benn aji cant di sant Yàlla, Yàlla moo njëkk a sant boppam. Kon sama cant gi yéegee naa ko ba sa cantu borom ba mu moom mi xam dayoog cant fi mu yem, mu yéegeel ma sama sant bi man Seydi Hadji Malick ci santam ba. Mu ne wa ashhadu, dinaa seeda an laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu gi di amal njariñ jaam bi, ñàkk a jaamu gi di jur loraange ci moom, illallah, ku dul Yàlla. Waxdahu, moom dong la ñuy jaam, laa sharika, kenn du bokkaale Yàlla loxoo ñeel ko, ndax Yàlla mën naa jéggal yépp ba mu des bokkaale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne yéen sama xeet, maa ngi leen moytundikuloo al ishraakul asxar, maa ngi leen moytundikuloo bokkaale bu ndaw, waxul bu mag de, bu ndaw. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónnee, lan mooy bokkaale mu ndaw? Mu ne mooy ngistal. Te léegi bari na suñu jamono, da ngay gis boroom xam-xam bu jàng ba fees del, day wax ni ngir nit ñi xam ne am na xam-xam, waaye waxatul ngir taxawee diine comme ni nga xam ne moom la ko mag ñi doon defee. Awlaa ma uni bihi arrasiquuna isaalul xayri ila qulubil awlaadil muminin, comme ni ko borom risaala waxee. Moo tax waxdahu moom donc la sharika, kenn du bokkaal la ko ñeel Yàlla. Arabbu mooy buur, arabbu mooy yaraakoon bi, assamadu mooy ku ñépp jublu, alwaaxid mooy kenn ci nguuram, amul ñaar. Mu ne wa ashhadu, dinaa seede, anna Muhammadan, ndeke Muhammad mii, abduhu, jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li ko Yàlla tagga bare na loolu. Yàlla ñeenti yoon la tudd turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci biir Alquran, jaar ci turam direct. Ya ca des yépp daf koy wutal kinaaya. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tur yi ko Yàlla di wooye yépp, bi ko ci gën a neex mooy baatu abdu. Waaw, moo tax ñi yegg ci Yàlla yépp dañoo nangu nekk jaam kese. Moo tax góor gi Abbas Sall Am na benn mag ci tariixa bi, dafa dem ba yëg li ko Yàlla defal, mu toog di ko nettali: Yàlla defal na ma nàngam, Yàlla defal na ma nàngam, Yàlla defal na ma nàngam. Góor gi Abbas Sall, bu mu ko déggee, daf ko bind leetar. Xam nga lu mu ko wax ci leetar ba? Man dama yaakaaroon ne yow taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane ji si, taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif rek nga. Xam nga loolu lu mu wund mooy may gi la Yàlla mën a may ci àdduna, du tere nga nekk ci suufu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Kon jarul bàkku. Kër goo xam ne Cheikh Omar Fouti nangu na faa nekk taalibe, Mouhamadul Ghali nangu faa nekk taalibe, Alfahima Yoro Wele nangu faa nekk taalibe, Abdallahi Ñas nangu faa nekk taalibe, yow boo fa ñëwee bëgg a nekk sëriñ, da ngay soof. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: wa ashhadu, naa seede, anna Muhammadan, ne ko Muhammad, abduhu, jaamam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tur woowu moo ma gën a neex ci tur yi ma Yàlla di wooyee. Wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina. Nee na booboo ko ci gën a neex. Mu ne wa rasuluhu, te di ndawam. Mu ne baasahu, yónni na ko moom Yàlla, fil ummiyiina, ci ko jóg ndey, rasulan, mu nekk yonent. Ñu ne am ñu ne baatu ummi yu tekkiwul ku jàngul. Am ñu ne ummi yu mooy koo xam ne ni mu ñëwee woon ci kaw suuf ci sell ak set, noonu la delluwaatee ci boroomam, dara taxu ko. Loolu mooy al ummi yu. Wa jaalahu, mu def ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li nabiyyiina, ñeel yonent yépp, maqbulan, ñu nangul ko ne moom mooy xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursalin. Wa bima, ak loo xam ne waada, dëxal na ko moom Yàlla, minal sawaabi, ci pay ak yool, al mutiiina, ñoo xam ne ñoo nangu topp yoon bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëdd bàyyi fi. Kafiilan, mu nekk loo xam ne moo ko warlul bépp mbindéef, ne képp koo xam ne topp nga ci sama yonent, boo ñëwee yowmal qiyaam, man Yàlla ma jox la loo xam ne maa laa aynun raat wala uznun samiat, mu ci tegu nopp musu koo dégg. Salla, Yàlla na dolli xewal, Allahu Yàlla, alayhi, ci Seydina Muhammad, wa ala alihi, ak ay ñoñam. Ñoñ bu ñu ko waxee mooy famille Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bukratan, julli joo xam ne dafay nekk julli cuuy, wa asilan, ak ngoon. Wa sallama, te mu musul ka, tasliman, ak jàmm, shaamilan, boo xam ne dafa làmboo maanaam ngërëmuk Yàlla, amiman, bu matale. Shaamilan, bu làmboo ngërëmuk Yàlla, amiman, te mu matale. Mu ne yaa ayyuhan naas, dooray dugg nag moom Seydi Hadji Malick ci li mu bëgg a wax doomu aadama yi. Ñu ne baatu annaasu mooy képp koo xam ne sa bopp mi ngi fara kaw, say tànk fare suuf. Loolu mooy annaasu. Ñu ne am ñu ne annaasu mooy képp koo xam ne dañ ko bind ci miim xaram dellu miim deel, te mooy turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp koo xam ne nag bind nu ko ci miim xaram dellu miim deel, dugg nga ci yaa ayyuhan naas. Mu ne uusikum, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp man Seydi Hadj Malick, bi taqwallaahi, ci ragal Yàlla, bi taqwallaahi, ci taqoo ragal Yàlla foo mën a nekk, ci biir ak ci bitti. Bi taqwallaahi al azim, ci ragal Yàlla mi nga xam ne al azim, koo xam ne moom rek la ñu war a màggal, moom rek mooy ku màgg gi. Allazi, mooy buur ba nga xam ne albasakum, moo leen wodd, ar riyaasa, malaanuk sutura. Amul lenn lu Yàlla bind ci kaw suuf, bu juddoo ñu jël malaan sàng ko, sàng ay awraam. Yàlla rek la Yàlla defal loolu. Moo tax wala qad karram na bani aadama. Yàlla nee na maa terelee loolu doomu aadama. Su fekkoon foofu rek la Yàlla yem ak nun, war nañ koo mën a jaamuwaay. Waaye bàyyi ma boo romb ma ngay dox di dem, ay awraam yaa ngi koy séen. Waaye teraanga bi Yàlla defal nit, da nga juddu rek ñu sàngala benn malaan ngir sa awra bañ a feeñ. Kon Yàlla suturaal na la ba nga juddoo, yow kay yaay dund ba xawee sa bopp. Moo tax doomu aadama na moytu delluwaat ci bu mu ni mu juddoo woon. Summa radatnaahu asfala saafiliin. La mooy asfala saafiliin?
Taatu neen, yaramu neen nga fi ñëwee woon. Kon boo demee ba yow doomu aadama bi summi sa tubéy fa nga ko warul summi, ba delluwaat ci taatu neen ak yaramu neen ba nga juddoo woon di mooy Yàlla, fàttalikul Yàlla mi la sàngee woon sutura ba nga juddoo, ñu sàngee la malaan boobu ñu la sàngee woon, malaan sutura boobu, fexeel waay bu ko xotti waay. Moo tax allazi mooy buur ba nga xam ne albasukum moo leen wodd arriyaas malaanuk sutura. Wa asbaqa mu sëmbërtal, wa asbaqa mu sotti aleykum ci yéen almaash dund. Fal yanzurul insaanu illa taamihi. Yàlla nee na su fekkente ne bëgg nga ma xam, mënoo ma xam. Fal yanzur na xool al insaanu doomu aadama yi illa taamihi jëm ci ñamam. Ñaata bakkan laa dajale terale ko moom. Jën bi ngay lekk bakkanu jàmbur la woon. Ceeb bi ma ngi doon noyyi ci oxygène di dund dundam. Carotte bi noonu, navet bi noonu, pataas bi noonu. Yooyu yëpp di ay borom bakkan. Yàlla dajale ko, ñu toggal la ko ba mu ñor, sa soxna tegal la ko. Ngay dank di lekk mu neex ci yow lool. Yàlla neen nag nang ma xool foofu, fal yanzuru insaanu illa taami. Yàlla nee na ñam bi avant nga kaa lekk, inna sababnal maa saban. Maa jëlee ndox foo xam ne nit àttanul di fa jëlee ndax ma wàccee ko. Dënu rek, bu dënu rek ñëpp ay dugg seen biir néeg. Du bañ tooy de, waaye ragal dënu la. Waaw. Te dënu boobu sax du kàddu Yàlla. Ñu ne kàddug malaaka buy dox mission Yàlla la. Mu tiital la ba nga daw làqu ci sa biir néeg. Yàlla nee na inna sababnal maa sabban summa shaqaqnal arda shaqan. Xam nga fan ngay xamee ne Yàlla borom kàttan la? Xoolal gàncax bi nga jiw bi, ñebbe bi nga jiw bi mu jénn. Soo ko jàppee ci sa ñaari wee, xëcc ko mu dagg. Kon moom li ngay jàpp sa ñaari wee di ko xëcc mu dagg, moom ban kàttan la war a am ba mën a xotti suuf? Si ngay xamee Yàlla du moroom. Li nga xam ne boo ko jàppee sa ñaari wee mu dagg, mu mën xotti suuf ba jénn. Yow boo jëlee sa baaraam bi tooyal suuf ba mu tooy, soo ko ci jamee pour mu bët, sa baaraamay damma waaye du mën a bënn suuf si. Te lii bënn suuf bi ba jénn, boo ko jàppee sa ñaari baaraam mu damm. Loolu war nga caa jàngee ne Yàlla du moroom. Maam Seydi Hadji Malick ne wa asbaqa mu sëmbërtal aleykum ci yéen almaaashu dund. Xaala wax na taala wa asbaxa aleykum niamahu zahiratan wa batina. Yàlla nee na wa asbaxa maa sëmbartal aleykum ci yéen niamahu ay xéewalam, zahiratan yi feeñ te nga mën ci teg sa bët, wa baatinatan ak li nëbbu te tegoo ci sa bët. Li nëbbu te tegoo ci sa bët, yow bi ngay nelaw, Yàlla nee na ma roof la nelaw ngay nelaw, ma yebal ay malaaka ñu lay garde. Gunóor bu nar a dox ba dugg sa gémmiñ mbaa mu war a dugg sa nopp wala sa bakkan, Yàlla nee na malaaka bi faxas ko. Loolu ci xéwal yi la bokk yu nëbbu yi te gisoo ko. Te loolu di dox, nga xam ne buy dox day diiree ko ci suuf, bu duggoon sa bakkan wala sa nopp te Yàlla participé wul, léegi barzaq am gan. Yàlla nee na maa la ma sëmbartal sama xéwal ci li feeñ ak lu nëbbu, xool ma foofu. Te yow mii nelaw ba nga yeewoo, bu la laajee foo nekkoon xamoo ko. Kooku nag sëriñ bi ak taalibe bi ci yem nag, ku ci nekk ci ñoom bu ñu yeewoo boo leen laajoon fa ñu nekkoon xamuñu ko. Waaw. Mu ne lii yëpp ma leen defal nag ci ay xéwal. Maam Seydi Hadj Malick nee na wa maa qaabaltum, nangoo wuñu loo xéwal yooyu nu Yàlla defal. Wa maa qaabaltum, nanguwuñu zaalika yooyu xéwal, illa bil maasi, lu dul ñu mujj faye Yàlla ay mooy Yàlla. Ñu mujj wëlbatiku nag ci xéwal yooyu nu Yàlla defal, ñu jël ko di ci mooy Yàlla. Bil maasi, ay mooy Yàlla yoo xam ne alxawaalik, yoo xam ne daf lay jëmale ci yoonu alkande. Waaw. Moo tax Yàlla dem na ba di wax ci Alquran, yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim. Moo tax baatu insaan dafa doy waar.
Wala fal yanzur insaanu illa taamihi. Xoola fii, yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim allazi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suuratin ma shaa rakabak. Moo tax mu ne wa maa qaabaltum, nanguwuñu xéwal yi leen Yàlla zalika yooyu la xéwal, illa bil maasi, lu du ñu wecci xéwal yi ay mooy Yàlla. Alhawaalik yoo xam ne daf lay sóob ci yoonuk alkande ba doo am sa ngërëmaluk boroom. Atab nuuna, ndax da ngeen di tabax maa tabax loo yoo xam ne laa taskunuun, doo leen ko dëkkee. Benn taalibe mas naa tabax kër gu taaru, woo sëriñam muy xool kër gi, mu visité kër gi bu mu rafet. Mooy suñu benn maam bu ñuy wax Abdullahi Abdullahat Mbàkke. Bu mu visité këru taalibe bi, mu rafet lool ba mel ni palais. Mu ne ko: "Sëriñ bi, loo wax ca kër gi?" Mu ne ko: "Taaru na de, waaye est-ce que préparel nga sa bopp, waajal nga sa bopp ci kër gu mel nii ci sa biir bàmmeel? Ndax waajal nga sa bopp ca barzaq ba am fa kër gu dàq bii kër? Ndax bii da ngay dee bàyyi ko, ñeneen a koy dëkkee." Maam Seydi Hadji Malick ne: "Atab nu na, ndax da ngeen di tabaxee maa laa taskunuun, yoo loo xam ne doo leen ko dëkkee." Mu waxaat fe: "Ya ayyuhal baani mahala diyaafati alam taalam anna jalaala qarib." Bayit boobu moo jooyloo woon maam Alaaji Ablaay Saw ba muy tabax zawiyam, te jàkk la doon tabax de, jàkk ju ñu jaamoo Yàlla. Benn waay ñëw fekk ñuy tabax, mu ñëw ci tabax bi rek ne day barkeelu, di bokk ci ñuy joxe ay birig, di way ba àgg ci bayit bi: "Ayyuhal baani mahala diyaafati alam taalam anna jalaala xaribu." Fekk góor gaa ngi nekk ci biir, dafa ne tell bunt bi, daw jénn, ne: "Fàtte woon naa sax ne bayit bi maam Seydi Hadji Malick bind na ko ci Zadul Xulub. Arrêté leen liggéey bi." Xoolal ñooñu fu ñu toll ci Yàlla, xoolal moom fu mu déggee. Te zawiya bu ñu jaamu Yàlla doon tabax de. Mu ne kon bayit bi kii Yàlla daf ko yebal pour mu wax ak man. Man du fi yàgg ba di fi tabax, kon naa fàkk di julli rek ba fu ma Yàlla moomee. Ay mag a ñëw di naxanteeg moom, di ma naxanteeg moom, bu mu bàyyi ñu continuer liggéey ba. Maam Seydi Hadj Malick: "Atab nu na, ndax da ngay tabax maa ay tabax yoo xam ne laa tas ku nun doo ko dëkkee. Kër gi lu muy yaatu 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 yaatu, néeg yi lu muy bare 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 bare, benn néeg nga ciy tëdd. Néeg yi lu ñuy bare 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 bare, benn nga ciy tëddee. Néeg boobu lu muy yaatu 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 yaatu, benn lal moo ca nekk. Lal ba lu muy yaatu yaatu, donte la lalu trois places la, benn place ngay tëdd booy nelaw. La ca des yëpp lal baa nga ne dëkkee woo ko, la ca des yëpp néeg baa nga ne mënoo ci tëdd." Kon boo xoolee foofu di nga xam ne sa tëraay boobu ci benn place boobu ngay tëdd, fàttalikul sa tëraay ci tëraayu bàmmeel boobu ëllëg ci ngay mujj. Boo xalaatee foofu rek di nga xam ne tabax yu bare yi amu fi solo, mais fexe ba tabax sa àllaaxira moo ëpp njariñ. Waaw, donte la tey jamono nag dox na ba àgg ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon jamono dina dox ba nga xam ne dañuy tabax di dem rek. Waaw, wa tajmauuna, ngeen di dajale maa alal joo xam ne laa taakuluun, doo leen ko lekk. Yàlla na fekk nag dajale ba nekkoon loo xam ne nag dajale bu dagal na ci wàllu Yàlla. Waaye bu dee loo xam ne nag danga ko dajale ci lu dul wàllu Yàlla nag, bu boobaa nag ëllëg, maam Seydi Hadji Malick nee na li dagan li duñ koy régler, waaye nag li xaraam li uqubun ay mbugal la lay jural ci biir bàmmeel. Mu ne watakaasurtum, ngeen di ëppalente alal, xataa zurtumul, ba ziyaare si leen almaqaabira, bàmmeel yi. Mooy nga nekk di sàkku alal rek, fàtte sa alaaxira. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu naka la ñuy équilibré, naka la ñuy diggu doomee ci sunu dund. Yonent bi waxoon na ci xadis mu ne: "I'mal li dunya ka annaka taishu abadan, waaye wa'mal lil axirati Ka annaka tamuutu gadan. Loolu mooy ko am xel. Mu ne i'mal, na nga liggéeyal li duniyaa ñeel sa àdduna. Lépp lu baax alalu jullit la bu réer. Boo ko gisee te mu dagan ci yow, wut ko. Ndax loolu malaaka du ko jariñoo, jinne du ko jariñoo. Bu xéwal yi wàcc kaw suuf pour yi doomu aadama tax. Ndax Yàlla moo ne wala xat karam naa bani aadama. Mu ne i'mal li dunya ka annaka taishu abadan. Na nga liggéey ci sa àdduna, wut lu baax ba mel ne da ngay dund ba faw, sa dund gii daal du jeex. Waaye nag wa amal lil axirati, bàyyeel xel ci sa àllaaxira, ka annaka tamutu xaddan, ba mel ne yow suba ci heure bii nga fiy jóge. Ci nga doomu aadama su fekkente ne noonu la diggu doomu dundam, àddunaam du ci ëppal, te dana fexe jagal alaaxiram, jagal àddunaam. Waaw, li sëñ Mansour borom daara ji daan wax ne bien fii bien fële, soo ko bëggee da ngay fexe ba tënku ci xadis bi yent bi sallallahu alayhi wasallam wax: i'mal li dunya ka annaka taishu abadan wa amal lil axirati ka annaka tamuutu gadan. Waaye lii yépp nag mu ne watakaasurtum, ngeen di ëppalante, xataa zurtumul, ba ziyaara si leen almaqaabira, bàmmeel yi. Wata aamaytum, ngeen di gumba gumbalu ci xéwal yi leen Yàlla defal ba doo leen ko jàmm, kama tasaamamtum, comme na ngeen di tëx tëxloo ba bañ a dégg waar. Anil ibari, walis ñu leen waar, waar yi déggatu leen ko. Doomu aadama yi léegi soo leen dee wax Yàlla nee na, yent bi nee na, da nga leen di gêner. Waaye boo leen dee wax lu jëm ci politique, wala nga leen di wax lu jëm ci wàllu àdduna, wala nga leen di wax ay bien, yow yaay seen xarit. Waaye ki leen di wax kaay Yàlla nee na, yent bi nee na, ni ngay doxalee du nii, bàyyil xel ci Yàlla, kooku mooy seen noon. Moo tax maam Seydi Hadj Malick na wa taamaytum, ngeen di gumba gumbalu, kama tasaamamtum, comme na ngeen di tëx tëxloo. Ji nga nopp nu mu guddee woon naka amee dégg, bët nu mu rëyee woon naka mënee amee settantal ci li muy xool. Benn shaa'ir dafa wax ne man lam yaizu dahra kaana al amma ala min al huda. Nee na koo xam ne la ngay dund ci jamono, li ngay xool waaruwoo ci, nee na yow nga nekkoon gumba moo gën a yey ci yow nga nekk njàccaar. Yant Yàlla Iisaa wax na, nee na képp koo xam ne Yàlla may na la ay bët ngay xoole, te xoole bi ngay xoole waaruwoo ca, toppoo ca Yàlla, nee na sa xoole boobu xool ak mooy Yàlla la, waaye du xoole boo xam ne xool ak jaamu Yàlla la. Yent Yàlla Muusa dafa dox ba fekk benn waay joo xam ne dafa gumba ba pare gaana, ba pare nag boofe, ba pare nag amul ay loxo. Moom amul ay loxo, amul ay tànk, gumba na ba pare gaana. Kon feebar yi gën a garaaw ci àdduna yëpp dal na ko. Mu toog nag benn place naan alhamdulillahi lazi aataani maa la yu'ti abdan min ibadihi. Waa ji daal bii baat lay baamtu: alhamdulillahi lazi aataani maa la yu'ti abdan min ibadihi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma defal loo xam ne defalu ko benn jaamam. Yante Yàlla Muusa dox tuuti taxaw, déggaat waa ji waxaat, baamtuwaat baat yi. Yante Yàlla Iisaa delluwaat ba ci yante Yàlla Muusa delluwaat ba ci jaamu Yàlla bii wax bi loolu. Mu ne ko yow jaamu Yàlla bi, dama bëgg nga baaxee ma ci yow lan la la Yàlla defal loo xam ne defalu ko benn jaam. Mu ne ko ndax yow yaa ngi gumba toog benn place, yaa ngi gaana ba nit ñi di la daw, amuloo ay loxo, amuloo ay tànk yooyu doxee, kon yow ban xéewal la la Yàlla war a defal? Mu ne ko ngëm Yàlla bu fees dell ci sama xol Te Yàlla def ko ci xolu beneen jaam boo xam ne Yàlla jox na ko bët muy xoole te settantalul ci xoolam ba. Yàlla jox na ko ay nopp te déggul. Yàlla jox na ko ay tànk te tànkam yooyu muy doxee santu ci Yàlla. Yàlla jox na ko ay loxo, waaye loxoom boobu daf ciy nuyu jigéen joo xam ne daf ko araam. Yent Yàlla Iisaa waaru, delluwaat ci Yàlla, xam ne moom lu muy nekk nekk tey yonent, gis na jaamu Yàlla bi ko waar. Moo tax Maam Seydi Hadji Malick wax ne: wa taamaytum, ngeen di gumba gumbalu, kama tasaamamtum, comme na ngeen di tëx tëxloo, anil ibari, walis waar yin leen di waar, wa zajari wa zawajir, ak jàjje yu leen di jàjje pour ngeen delluwaat ci Yàlla. Da ngeen jàpp ne ña koy def ni dañ leen bañ, wala dañ leen yéenewul ngeen dugg àjjana. Mu ne hël, ndax waadakum, daf leen dëxal Allahu Yàlla, fii haasihi daar, ci bi la kër, bil xuluudi, ci béel fi ba faw? Ndax Yàlla daf leen déey ne leen yéen yi nga xam ne dellu leen ngeen jaamu Yàlla, xanaa ngeen fas yéene song àdduna bi rek, fas yéene di mooy Yàlla rek nar a continuer? Ndax Yàlla moom daf leen déey ci suuf, wax leen yéen da ngeen di dund ba fu leen dund sàppee ngeen dooree dee, wala da ngeen di dund ba àdduna jeex, ma jël leen man Yàlla dugal leen àjjana? Mu ne hël, damay laajte nag man Seydi Hadji Malick, hël waadakum, ndax daf leen dëxal Allahu Yàlla, fii haasihi daar, ci bi la kër, bil xuluudi, ci ngeen fa war fee béel ba faw? Amul kenn ku mën a am loolu, amul kenn. Law kaanat dunya taduumu li waaxidin la kaanat rasulullahi fiha muqallada. Di loolu la shaacir bi wax. Am ñu ne fiha xayyan baaqiya. Su fekkoon Yàlla am na kenn ku mu sañ a bàyyi ci kaw suuf ngay dund ba faw, kon kenn rek lay doon, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi nga xam ne li Yàlla bëggoon yëpp def na ko, li Yàlla tere woon yëpp bàyyi na ko. Salli ala sajidin qabla al wara faalan bi sab'i miati amin rabbi Yàlla. Waaw. Moo tax wa maa xalaqa arrahmanu shay'an min nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa alhabib. Moo tax Maam Seydi Hadji Malick woon ne hal waadakum, ndax daf leen dëxal moom Yàlla, daf leen dëxal Allahu Yàlla, fi haasihi daar, ci bi la kër, bil xuluudi, ngeen war a béel ci àdduna ba faw. Te ngam waru leen béel ci àdduna ba faw, daw leen ngeen jaamu ji Yàlla. Fa nasiitum, ngeen fàtt fàttalu al yawma, mu nekk al xuduur yi. Fii ngeen nekk tey, ngeen fàtt fàttalu al mashhuud, bis boo xam ne ëllëg daa ngeen dekki di teew ci seen kanamu Borom. Fa nasiitum, ngeen fàtt fàttalu al yawma, tey fi ngeen nekk, ba foogoon da ngeen war a béel ci àdduna, al mashhuud, ngeen fekki dee, Yàlla dekkal leen, ngeen teew ci kanamam, mu réglé leen kenn par kenn. Mu ne fa kayfa al xaal iza nazala dayfu al mujtaxa. Mu ne wa kayfa al xaalu, yow naka sa ay mbir, iza nazala, ndem wàcc na, a dayfu, gan bi. Lan mooy gan bi? Mooy malakal mawt al mujtaxa, boo xam ne bu ñëwee day faagaagal nit ki. Yent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: lan yamuuta ahadan xatta tastakmilu risqahu. Yent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn doomu aadama bu malaakal mawti sañ jël ruuxoom lu dul lu mu waroon lekk ci wërsëg dafa jeex. Te yow xamoo sa wërsëg ni mu toll, xamoo sa wërsëgu dund ni mu toll, xamoo sa wërsëg bi nga war a dundoo ni mu toll. Kon dawal jaamu ji Yàlla, fu la malaakal mawti dabee mu baax. Waaw. Moo tax mu la fa kayfal xaalu, naka sa mbir yow mi nga xam ne yaa daw jëm ci àdduna ba fàtte Yàlla mi la bindoon. Iza nazala, ndam wàcc na, ad dayfu, gan bi, al mujtahaat, boo xam ne day faagaagal bu ñëwee. Wa ma lahu xirra Amul lenn loo ko mën a berndele illal arwaax, lu dul mu jël sa ruux rek yóbbu ko. Waaw, moom ruux bi rek la soxla, moom lay jël yóbbu. Xoolal boo jëlee baatu ar ruux, baatu ar ruux ak baatu an nafsu, soo leen boolee ñoom ñaar seen adat 644 la lay jox. 644 boobu boo ko divisé par 7 te mooy semaine bi, mu jox la 92 di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga xam ne ruux pour mu mën sell la ba not nafsu, il faut da ngay topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yoon bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tracé woon dong nga mën teg sa tànk, te sa bakkan, te seytaan yi. Waaw, te sa bakkan, tey seytaan yi. Moo tax bëgg yent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp sunnam, comme ni ko maam Seydi Hadji Malick waxee woon: wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnatal muxtaar taxtanami. Yaa man yuridul jinaanu xuldi yaskunuha fa qaddiman talabal miftaaxu taxturami. Soo bëggee daal ëllëg yowmal qiyaam nga dekki, nga bokk ci ñi Yàlla yent bi sallallahu alayhi wasallam di leen jox seen caabi àjjana ci seen loxo, na nga ko jiital waay, na nga fa jiital. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Moo tax moom bu ñëwee, wa ma lahu xirran illa al arwaax, sa ruux rek lay jël dem. Te bu jëlee ruux bi ba dem, nit ñi yuuxoo, dana dellusiwaat moom malaakal mawti, ñëw bu ci buntu kër gi taxaw, nde mbaa da ngeen may bëgg sikk, man mi nga xam ne sama mission rek laay dox. Su fekkee ne man ngeen sikk, man defuma dara, man dañ ma yabal rek. Su fekkente ne nag Yàlla mi leen bind moo tax ngeen di jooy, santu leen Yàlla, xam ne man kat dinaa fi dellusiwaat ay yooni yoon, jël si fi ay ruu. Yéen kay jooy leen seen bopp, bu leen jooy kii di dem. Ndax bar na koy jooy nit, fekk kooku ngay jooy moo la tane ëllëg. Ndax ki génn àdduna ci biir ay mbokkam, ñu jullee ka, sàng ka, suul ka, ñaanal ko Yàlla, yow xamoo fooy deeti, yaa ngi dund. Moo tax mu ne Allah, Allah, ibadallah. Waaw, Allah, Allah, xam nga lu ñu fa asafee mooy ittaqullah, ittaqullah, ittaqu, ragal leen Allahu Yàlla, ittaqu, ragal leen Allahu Yàlla, ibadallahi, yéen jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla la ñuy séntu ci moom mooy mu am jom ba jox Yàlla li mu yelloo ci moom. Mu ne waalamu, na ngeen xam-xam bu wér, annahu laysa li haazal jildi raqiq sabrun alal xariq. Mu ne waalamu, na ngeen xam, annahu, liy mbir te solo, laysa li haazil jildi, déet sunu yàpp yaram yii wala sunu der bi, ar raqiq bu ji aji sew, sabrun mu mën a muñ, alal xariqi, ci lakku safara. Sunu yow boo dompee sa bopp léegi, boo jëlee sa wee domp sa bopp day metti. Waaw, bu la safara lakkee nag du metti. Kan safara àdduna bii nga mënul muñ? Maam Seydi Hadj Malick nee na waxante wu noog safara bi nga xam ne moom la Yàlla dig doomu aadama yi alaaxira. Nga xam ne ñu ne bu safara nekkoon Ndakaaru, nga nekk Waalo, tàngooru safara bi dana la lakk ba nga xam te àggagoo fa. Kooku doomu aadama mënu ko muñ. Maam Seydi Hadj Malick waalamu, na ngeen xam ne annahu, liy mbir te solo, laysa li haazal jildi, déet bi la der boo xam ne moom la ñu woddee yaram bi, arraqiq bu ja aji sew, sabrun mu mën a muñ, alal xariqi, ci lakkuk safara. Mu ne unzuru, xool leen, unzuru, settante leen, ila jazaikum, ci seen tiit, mina shawkati, ci jamuk dëkk, waram daa ak doomu taal bu tàng. Boo ci taxawee ni muy tàngee ba nga teggee sa doom bu tàng rek, yow mënoo ko muñ. Mastak xalu safara, dëkk bu la jam rek dootoo mën a dox. Mu ne tegam yow mënoo muñ lii, Kon safara bi Yàlla dig doomu aadama yi, kenn waxaale wu ko. Moo tax mu ne unzuru, da ngeen settantal, ila jazaikum, ci seen tiitaange, mina shawkati, ci déggug sandanduur la ko mag ñi tuddee, wa ramda, ak doomu taal bu tàng su la lakkee. Nga xam ne ñi nga xam ne ñooy dem tool xam nañu loolu. Doomu taal, nga jël pataas rënq ko ci, nga bàyyi ko ci tàngoor boobu bu mu ñor, te ñoraa nga ba du ko xamloo, te tàngooru doomu taal ba rek moo koy ñorloo, wala nga def ci gerte. Yooyu yëpp di ay xéwal yu ko Yàlla defal nit. Waaye yow mi jël pataas bi dugal ko ci doomu taal bi bu mu lakk ka ba nga mën ko lekk, boo ci dugalee sa loxo léegi mu lakk la ba sa yàpp yaram ñor. Tegam nag doomu taal bu tàng boobu nga mënul muñ. Kon safara wi Yàlla taal dikk ñi nga xam ne ñoo teggi yoonam, kenn waxaale wu ko. Kon subhaana man, tudd naa sellu buur boo xam ne loxo ñeel na ko alqadaa u àtte, te wala alayhi alqadaa u, te moom kenn du ko àtte. Moom Yàlla moom benn sant la am, mooy faalun lima yurid. Moo tax maam Seydi Xaaji Malik du ñu wax ne na ngeen xam ne wa antum abnaau sabil, nun kat ay nit yu fi ñëw li ñu rek, tukki moo nu fi indi si. Fa tazawwadu fa inna xayra zaadi attaqwa. Waaw, ñun ñëpp yóbbul rek moo nu fi indi, wut yóbbal bu lew bu ñu delloowaat ci kër gu nu jénnee woon, te mooy àjjana. Nga xam ne sunu maam aadama moo fa laaloon lu ko Yàlla tere woon. Yàlla indi nu ci àdduna bi pour punir nu. Garab gu ya maam aadama laaloon nag, bépp doomu aadama am nga ca laal gi mu ci laal, am nga ca bàkkaar bu la ci topp. Bàkkaar woowee nag, Yàlla na da ngeen fi nekk ñëw fii ci àdduna, ma wàccee leen ci këru àdduna, ngeen nekk fi di ma jaamu, di tuub, di wax baatu astaghfirullah, di jàpp bala ngeen di julli, di woor, di topp yent bi sallallahu alayhi wasallam, ba bàkkaar yooyu yëpp set ci yéen, ma delloowaat leen ci kër ga ngeen dëkkoon. Waaye bàkkaar yooyu bu setulee fii nga nekk ci àdduna, boo demee àllaaxira Yàlla dafa la koy laaj rek. Te moom Yàlla mi ngi ak ay gardien yoo xam ne laa yugaadiru saxiira wala kabira, du ñu bàyyi benn grain d'atome sax buy jàll boo xam ne ñoom duñ ko régler ci doomu aadama bi. Kon Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Kon xutba bii maam Seydi Hadji Malick def, jamono bu nekk dafa laaj nit ñi di ko xutba. Moo tax mag ñi weer bu nekk dañ ko xutba seen jàkk, wala semaine bu nekk ñu xutbaa ko seen biir jàkk ngir delloo si waat doomu aadama yi. Ndax xutba bi jamono mënu ko paase. Te bu ñu demee ba balaa xutba bi di jeex, da ngeen xam ne jamono mënu ko paase. Kon nag tegam temps bi dab nañu, fii rek la ñu yem. Lu ci rafet nañu xam ndimbalu Yàlla la, waaye lu ci ñaawet yéen ñiy déglu na ngeen rafetal seen déggin, te ngeen ñaanoon lu Yàlla, Yàlla defal nu fatxu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله،